Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. 24 heures yéenekaay daal di dikk ak ñu nag ci violence politique bi nga xam ni kon nag dund nañ ko fii ci réew mi Sénégal, jàpp ci diggante février 2021 ak février ci atum 2024. Yëglekaay bi nag di samp ab laaj ne waa dama ne kon nag ñan ñoo profité ci li nga xam ni mooy loi d'amnistie bi nga xam ni gaa ñi wote woon nañ ko sa Assemblée nationale? Ndaxte ab loi d'amnistie boo xam ni la njaboot ñi ñi faatoon seeni doom ci ay manifestation, kon nag dañoo taxaw temm nag ngir sàkku nag ñi abrogé li nga xam ne mooy loi d'amnistie bii. Te ab loi d'amnistie boo xam ni lay tamit am na si ñoo xam ne kon fi mu ne nii dañ cee jariñoo de. Waaye nag gis nga représentant collectif des victimes des violences politiques la ñuy sàkk mooy ñu daal di dindi nag li nga xam ne mooy loi d'amnistie ba ñu wote woon nag le 6 mars atum 2024. Birahim Seck daal di ñëw nag si loi d'amnistie boobee nag ne gis nga loi bi si boppam nag la ñu war a abrogé ak conséquences yi nag nu mu mënti toll nag sur le plan juridique, ndaxte lii dafa ñaaw. Kon nag la ñuy sàkku nag si gouvernement bi nag mooy ñu daal di ubbi ab l'enquête sérieuse boo xam ni du am par parloo ngir ñu ubbi ko nag. Su ko defee nag ñi nga xam ni kon nag ñoom ñooy njaboot ñu ñu faatoon seeni doom wala ñu gaañ ñi nga xam ne ñooy seeni doom si manifestation yi nag, ñu mën a am dëgg nag si ñu def ñaawteef boobu noonu. L'Observateur daal di dikk ak ñun nag si loi d'amnistie boobee nga xam ne kon nag fi mu ne nii jàpp na ni ab mauvaise loi la, ndax kon coow li ba tey fin wagul, ndax te njaboot ak représentant victime yi kon nag njëkk démb nag jotoon nañu amal ab ndaje ngir nag ñaaw loi d'amnistie boobu nga xam ne kon nag ba suñu joon yàllaay tey amul ndàmpaay wala ab enquête boo xam ne ubbi nañ ko ngir leeral ñu jëfoon jëf yi ñaaw joojee nag tey faat ay bakkan doomi aadama si ay événement yi fi wees woon. Yëgle kaay bi nañu kon nag gis nga ay juriste taxawaay bu ñu am nag mooy ñu daal di abrogé li nga xam ne mooy loi d'amnistie ba ñu wote woon nag si Assemblée nationale, te lii dafa ñaaw. L'Observateur daal di taxaw ak ñun nag si sortie bi nga xam ne kon nag syndicat yi nekk sa port autonome bu Dakar daal lañ koy amal. Journal bi nag du ñu xamal ne gis nga nag ay accusation yu grave yoo xam ne la gars yi nag daal di teg si loosu directeur général bu port autonome di Waly Diouf Bodian. Te ñoom syndicat yi nag la ñuy kaas mooy ab violation flagrante du code des marchés nag publics ak disposition yi nga xam ne kon nag si charte de transparence et d'éthique. Te ñoom nag dañoo jàpp ne gis nga ñoom DG bi si boppam nag dafa salfaañee doxalinu yenn si ay marché yoo xam ne kon nag da koo jël daal di koy jox ab xaritam. Yëglekaay bi nañu gis nga nag cellule com bu port daal nay tontu nag ay réponse yoo xam ne yu leer la de fii ak ay fan yu ñëw rek ngir daal di indi ay tontu yu leer nañ ñi jëmale ko nag ci coow lii. Turbine yéene kaay ne ko gis nga intersyndical bu port autonome bu Dakar kon nag ñu ngi ci xeex bu métti nag jëmale ko nag ci ki nga xam ne mooy DG bi de, ndaxte ñoom la ñu wax mooy la dëng dëngal ak weng-wengal, ndax fi mu ne nii ñoom daal jàpp nañ ne doxalinu directeur général bii kon nag amul dara lu si méngoo jub jubal ak jubanti bii nga xam ne kon nag gouvernement bii moom lay woote de, ndax daal nañuy wax nag ab violation boo xam ne daal nay am nag si procédure de passation de marché. Lañ ciy ñaawlu nag mooy rëq-rëq ak ki njombe yi nga xam ne kon nag daal na si am. Te gis nga gars yi nag dañ cee faf laa xaale nag gis nga 700 si ay ndaw yi nga xam ne ay père ak ay mère de famille, te moom DG bi si boppam nag moo leen yóbbu faf chômage. La ñuy sàkku nag mooy président de la République Diomaye mu daal di intervenir nag si situation bi nga xam ne kon nag daal nay takka témbe lu ko may la mbaay dina ñaaw de. Lii quotidien na ko gis nga mission d'audit bii nga xam ne te jub jubal la gaa ñu woote, kon nag boo bëggee dégg dëgg port autonome bu Dakar mu ngi si guddi gu bër setakul nag, ndax waa intersyndical bi nag kon nag ñu ngay wili pande ki nga xam ne mooy DG Waly Diouf Bodian. La ñuy dénoncer nag mooy violation des procédures de passation de marché, ab marché boo xam ne kon nag nañ ko doon séddalantee seen biir, dama ne dara jaaru si yoon. Yëgle kaay bi nañu gis nga ñoom intersyndical bi nag la ñu wax leer na naa ñi de. Nee na nag marché de l'audit du fichier du personnel dañ koo daal di jox nag ab benn cabinet boo xam ne te directeur bi ab employé du port autonome de Dakar. Lii nag bokk na si li nga xam ne gaa ñi moo leen métti de, te président Bassirou Diomaye Faye intersyndical bi fi mu ne nii ñu ngi koy woo de ngir nag mu takkal ni ni mel, ndax dëng dëngal ak weng-wengal kott nag la ñu nemmeeku si li nga xam ni mooy si port autonome bu Dakar ak doxalinu DG bi nga xam ne mooy Waly Diouf Bodian. Les Échos yéene kaay bi ne ko hé dafal nànk de, ndax gis nga intersyndical bii la mu wax dafa leer nañ, ndax ki nga xam ne moo gagné marché bi nag ab conseil technique la bu DG port autonome de Dakar, te lii du dëgg du yoon. Marché bi nag dañ koo attribué ba noppi nag daal di violer li nga xam ne mooy article 80 bu code des marchés publics, ba tax na nag moom président bu commission des marchés bi nag ak adjoint bi nag dañ koo écarté. Kon fi mu ne nii sa nañu séddalee li nga xam ne mooy marché bi, te lii nag moo di ab njombe goo xam ne kenn xamul fu mu toll. Vox Populi daal di dikk ak ñu nag si jéeye bi nga xam ne kon nag daal nay am dikki démb nag ci alxamis bii, ndax ab accident boo xam ne kon nag moo am si diggante Nduloo ak Xuro Mbàkke maari day taali ab camion boo xam ne kon nag moo daal di daje ab car, waaye gis nga mbëkkante bi nga xam ne gaa ñi def nañ ko moo tax nag juróom benn nit daal di faat si saa si nag ñàkk seen bakkan, yeneen ñett yi nag daal di siy doolee ko nag daanaka sa ngoon nga. Kon fi mu ne nii bilan ba nag ma ngay toll nag si juróom-ñeent yoo xam ne daal la ñuy faatu nag ñàkk seen bakkan. Journal bi nañu gis nga ñeent si ñoom nag daal lañuy am ay gaañu gaañu métti ndeysaan, ñu daal di leen rawale nag sa hôpital bu Diourbel, yeneen ñaar yi ñu daal di leen rawale sa Hôpital bu Touba. Accident bi nag kon nag fi mu ne nii am na si ñaari bébé yoo xam ne ay liir lañ ndeysaan, ña nga woon nag si oto ba ak seeni yaay, waaye nag kenn mujj see faatu nag, ñoom ñaar ñëpp nag ndeysaan. Kon nag daal lañuy sauvé si accident boobu noonu, te seeni yaay nag kon fi mu ne nii ñu ngi leen di taxaw nag di ko faj nag ni mu gën a gaawee nag. Yëgle kaay bi nag gis nga tembe tembe nag bi accident bi amee, directeur bu ANASER kon nag ma ngay woote ab prudence, ñu daal di teey tey amal li nga xam ne mooy dal, rawate nag si période màggal bii. Tribune Quotidien daal di dikk ak ñu nag ci accident yu bari yi nga xam ni kon nag ñu ngi koy nemmee ko fii si réew mi Sénégal. Journal bi nañu nag boo bëggee dégg dëgg nag ay téeméeri téeméer ci ay doomi aadama yi nga xam ne kon ñu ngay faatu ñàkk seen bakkan daal lañ koy nemmee ko fii si réew mi Sénégal nag daanaka si 5 weer kott nag, te lii dafa jéggi dayo. L'évidence yéene kaay daal di dikk ak ñu nag si màggal Tuuba ren bii ak waa ARTP, gannaaw sortie bi nga xam ne kon nag daal lañ koy def ndiki démb nag ngir ñu daal di amal ab màggal bu mucc ayib ci année bii. Kon nag ñoom waa ARTP nag ña ngay mobiliser nag opérateurs yi nag, da leen hé taxaw leen temm nag si wàllum communication, su ko defee nag ñu bañ cee am ay rëq-rëq, waaye tamit bañ cee am ay gàllankoor. Lii lu baax la. L'évidence yéene kaay dañu xamal ni Cheikh Oumar Ndaw daal nay taxawal nag di ki démb ab mouvement boo xam ne nag kon nag mu ngi ko tubbee mouvement jëfal sa réew les rénovateurs. Yëglekaay bi dañu xamal ni moon tey de dafa faf mujjee tekk nag li nga xam ni mooy ndombal tànkam nag si parti de la République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, ndax kàddu yi nga xam ne gaa yëkkati nañ ko kon fi mu ne nii dañoo mer Thierno Alassane Sall de, moo tax dañoo mujj faf beru nag daal di taxawal nag seen parti. Waaye la ñuy ñaawlu nag bokk na nag si mbëkk gi nga xam ne kon nag ndaw ñi ñu ngi koy mbëkk de daal di jël gaal di dem si bitim réew. Mouvement jëfal sa réew les rénovateurs la ñuy sàkku nag mooy si ndaw ñi ñu daal di toog fii si réew mi Sénégal bañ a dem fenn, ndax dañ say faat ñàkk seen bakkan lim bi comme mara day taali. Moo taxit nag fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg daal la ñuy wax ndaw ñi mooy toog leen liggéeyal seeni réew, ndax lii mooy dëgg. Enquête quotidien daal di dikk ak ñu nag ci njëg li nga xam ni kon nag moo nekk si ceeb bi, diwlin ak sukkar bi. Journal bi nag daal di def ab taxaw seetlu si njëg li nga xam ne gaa ñi waxoon nañ wàññi nañ ko, waaye fi mu ne nii France gisuñ ci dara de. Yëgle kaay bi ne gis nga nag du wàññi waaye tamit di contrôle boo xam ne daal nañ koy nemmeeku, ndax depuis nag le 24 juin bi weesu nag ab arrêté boo xam ne dañ koo fixé woon nag jëmale ko nag si ceeb, diwlin ak sukkar bi ne daal dañ koo wàññi nag fasal ko, waaye kon nag ginnaaw 2 weer sa kanam amul dara loo xam ne kon nag gis nañ ko si li nga xam ne mooy terrain bi de. Te lii ab jafe-jafe nag dëgg la indi si li nga xam ni mooy wàññi bi nga xam ne kon nag gaa ñi doon nañ ko ruumandaat ci suuf furaas ba tey kenn gisu dara nag. Li naa quoi nag la ñuy assuré kay mooy gis nga njëg li si boppam nag lépp nag état bi la nag, waaye gis nga ñoom boutiquier détaillant yii ñoo ngay weddi nag li nga xam ne mooy wàññi bi de, te lii lu mat a seetaat.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.